Ay ca doore ko Tribune yéene kaay, ma xëy dikkaat ci kàddu yi Alioune Tine. Mu ngay ñaax de, ah kay, mu ngay ñaax Ousmane Sonko ak Diomaye. Nee na leen du yéene ko fa laaj, askan wi ñoo leen ko fa jox, waaye kon yéene ko fa am nag. Li si des kay mooy tuuti wax, job lu bari, liggéey rek la askan wi di xaar ci yéen. Wàccoon nañu wax yéen de, nii ngeen ko bëggee noonu nee na leen ko askan wi joxee. Kon bu nu leen gën a gore. Alioune Tine mooy wax de, nee na leen li askan wi di xaar ci yéen tey, ma jukkil leen ko benn par benn, ñu waxtaane ko. Benn, askan waa ngi xaar ci yéen réconciliation, jubaatle, ndax ñi seen yaakaar tas bari na. Alioune Tine ne ma jukkiwaat benn tekk, ñu tàppe xol yi, jéggale. Ma jukkiwaat tekk, ngeen boole ñëpp daal di jaboote. Ma jukkiwaat tekk, ngeen dajale ñëpp. Alioune Tine nee na warul am xajaak seen. Ma jukkiwaat tekk, Diomaye ak Sonko, faw ngeen xam ne kon opposition mënta ñàkk ci mim réew, def leen ko ni ab institution. Alioune Tine yemu ca, nee na rupture bi ngeen xam ne moom ngeen bëgg, rupture boobee ngir mu am faw ngeen boole ci askan wi, impliqué leen, bu leen beru di woote rupture. Alioune Tine mooy wax ba tey, nee na opposition bi sax wàccoon nañu wax yéen ba résultat yi tàmbalee root, ñu gis ne kon am nañu défaite, la ñu leen woo jaajëfal leen. Xanaa kon wàccoon nañu wax yéen, ñii bëgg nañu jàmm, yéen a si des nag. Alioune Tine yemu ca, yootul le public teg ca Réew mi quotidien, nee na ko yow Ousmane Sonko nag, dama lay dénk ay kàddu, dama lay dénk yii le kàddu diggante primature ak pencum ndaw réew ma. Booy tànn, demal sa Assemblée nationale. Aha kay, ndax primature kat wóorul, saa su ne mën nga tëb, te tëbuk Ousmane Sonko ci mim réew kon xalaatagu ko. Kon nag neexul ba neex, li noppal ñëpp mooy demal sa Assemblée nationale. Maurice Soudieck Dione ci Réew mi quotidien di ko dëggal, nee na ko lii sax dana tax ñi nga xam ne ñoo doon laam-laamee ani kan mooy jiite réew mi, ñu man koo xam. Jomaay yooyu Sonko, Sonko mooy Jomaay, ak coow la mu jur daa di dakk. Sonko jiite Assemblée nationale, président Jomaay daa di jiite réew mi. Le Temps mooy yéene kay ne réew mi ci boppam, askan wi jox nañu Ousmane Sonko 131 ci ay député. En tout cas xayma la de, xayma la, te tendance yi ci boppam loolu la wane. 131 députés ci Assemblée nationale. Takku Wàllu daa di dikk 16 députés, Jàmm ak Njariñ daa di dikk 7 députés, Sàmm Sa Kàddu daa di dikk 3 députés. Le Temps mooy yéene kay moo ko fa faram-fàcce. Laas yéene kay ne kon boo bëggee dégg dëgg de, sunu Assemblée nationale bi 11 ci ay liste ñoo ko composé, 11 liste à l'hémicycle. Lii quotidien ni kon Pastef kay dafa waabale, waabale la def laa la wax, 40 ci ay département mu waabale lépp nag. Moustapha Guirassy si Direct News nee na waabale googee de bay naa sama waar nag. Dama ne demal sa Kédougou, ndam loolee sama loxaa nga ca. Les Échos yéene kay ne lu gaañi waabale waabale, am na ñoo xam ne dañoo résister laa la wax. Soo ko weddee, demal Matam, Goudiry, Afrique centrale, président Macky Sall daf koo téye. Juróom-ñetti député ya fa amoon, moom président Macky Sall daal dina koy waabale yóbbu. Amadou Ba moom mooy surprise Podor laa la wax. APR la fa dóor ba ñu leen di bàccali xewar. Ñaari député ya fa amoon mu gàddu yóbbu. Djimo Souaré sauve l'honneur ca Goudiry. Waa Adama Diallo nag bu àndu nawle, moom Gossas la jël def ko titre foncier, da koo téye. Farba Ngom ci fiefam wane ne transhumant yi duma seen morom, da ngeen di dikk ma jàngal leen politique. Malick Sall, Farba da koo nappaaje. Abdoulaye Sylla, Farba da koo nappaaje. Dama ne Farba dafa meloon ni rek ku mere laa la wax, transhumant yi dal na seen kaw de, da leen dóor ñoom it bañ leen di bàccali xewar. Cheikh Oumar Anne ci Vox Populi nee na na ma ko waxe woon noonee laa ko jëfee. Dama ne jox na fa ndam laa la wax, jàmmaax njariñ. Département boobee rek la gañe, moo fa jiitu Takku Wàllu. Jamono joojee nga xam ne gaañaa ngay bàkku de, jàppale na am na ñoo xam ne ñu ngay enu seeni loxo di yuuxoo de. Ah kay, Point Actu ma nga cay dikk, nee na ñii nga xam ne ñoo nekkoon ci coalition Diomaye président, ba Ousmane Sonko waxee ne kon législative yi Pastef mooy dem, ñu bëri dañoo gedd, am ñoo xam ne dañoo xatraayu ne mbokk duñu ko nangu. Ñooñee nag foo sa dem bàcc bàccal ya dal na seen kaw. Point Actu mooy wax de, nee na Birima Mangara nga ca biir, Amadou Ly ma nga ca biir, El Hadji Ibrahima Mbow ma nga ca biir, dañu leen dóor dóor yu metti. Le Point Actu waaye ne Le Point Actu ne Malick Gakou am na chance, dafa des. Abdourahmane Diouf am na chance, dafa des. Aïda Mbodj dafa des. Mimi dafa des. Mary Teuw Niane dañoo des. Dama ne ñii laa la wax dañoo am chance. Ba Ousmane Sonko jëlee décision ne kon Pastef rek mooy dem, dañu ne ceel topp ci ginnaaw rang bi laa la wax. Le Peuple quotidien ne kon ceelluk président Macky Sall ndekete du ay nelaw. Boo leen bëggee dégg-dëgg, Macky Sall ak Takku Wàllu dañu am groupe parlementaire sa Assemblée nationale, manta ñàkk laa la wax. Critique yéene kaay ne teel na nag, defante bi teel na. Li ñu bëgg ci Assemblée nationale 15e législature bi mooy ay député du peuple. Moo tax Critique yéene kaay samp daaw laaj: les députés s'émanciperont-ils du diktat de l'exécutif? Lii rek lay laaj nag. Société civile bi di L'Indépendant yéene kaay ne bu leen yàq xew bi nag. Dama ne mbir yi ba fii ñu toll nii neex na nag, waaye waaye neex na ba noppi bu kenn yàq. Def nañu bilan ba, bilan des élections législatives. Le satisfecit du COS, mooy kuréelu société civile bu Sénégal ak seen observateur, gis nañu ni kon ni élection yi doxee daal lépp aw na ci yoon. 24 heures ne kon liggéey Commission nationale de recensement bi dana door laa la wax ëllëg, ëllëg ci àllarba ji, ngir ñu mën a nag génn résultat officiel yi. En relief ne kon xanaa mottali yéene yi rek, mottali yéene yi rek. Waaye législative anticipée yi, en tout cas Ousmane Sonko yóbbu na ko de, un taux de participation de 42 % laa la wax. Razzia du Pastef en relief foofu la génne. Le Quotidien yéene kaay ne Ousmane Sonko kay mottali na yéeneem la mu tàmbali woon ci présidentielle bi, matal na ko sëkk nag. Madiambal Diagne ci Le Quotidien yéene kaay nee na bu matee it bi boo ngeen xam ne man Madiambal Diagne maa ngeen di jox rendez-vous ci élection yii ñu dëgg ma laa la wax, soreetul de. Dama ne pare guma. Aminata Touré ci waa Grand Place nee na.
Pare ngeen wala parew leen? Waaye am na si ñoo xam ne nii dem nañu retraite. Pastef yóbbu na leen retraite laa la wax. Màggeti politiciens yi fi nekkoon di dicter seeni loi, dama ne jox nañu leen pliaan kaalaax kurus satala na leen nag jot na nag, dem leen toog te xam ne pare ngeen ci langue politique gi. Moustapha Cissé Lo yóbbante ay kàddu président Diomaye Faye, nee na ko aw nga bale nag, bale opération faxas. Dama ne ñi la topp ñi ñëpp te matuñu dara, amuñu 3 % bi boo nga faxas leen, dañu lay xatal rek, amulu benn njariñ. Waa Grand Place ne Mimi Touré dex Moustapha Cissé Lo yóbbu nañu màggeti politiciens yi à la retraite. Sud Quotidien ne kon lu mënta ñàkk faw mu am, lu mënta ñàkk faw mu am, muy recomposition laa la wax. Faw ñu tëggaat ko de, carte gi dañu koy baatarawaat ci politique bi laa la wax. L'info yéene kay ne wax ji du lool de. Dama ne wax ji moo di, dama ne Ousmane Sonko mi fan lay dem? Assemblée nationale lay dem wala primature? Premier ministre lay des di doon wala président Assemblée nationale? Lii rek la askan wi bëgg xam. Suuf soo ne kon yéen déggoo leen de, yéen déggoo leen de. Dama ne waa ji bu demee Assemblée nationale bi boo ngeen xam ne Haute Cour de justice faw mu taxaw. Suuf soo ne tous les dignitaires de l'ancien régime bi boo ñu waajal. Président Macky Sall sax sa la bokk, parce que ñii nga xam ne dinañu dem Assemblée nationale, Haute Cour de justice bi mën ñu see mucc, faw ñu rendre compte. Suuf soo ne faw ñu rendre compte laa la wax. L'Observateur ne tey mu neex kay. Ah kay, def na jàngat, waaye nee na Ousmane Sonko le dilemme stratégique. Ousmane Sonko mu toog primature ak Ousmane Sonko mu toog Assemblée nationale. Ndax Ousmane Sonko dana bàyyi laa la wax primature ba nga xam ne les grands chantiers de la politique publique foofu la ñu koy defee, wala day dem Assemblée nationale boobee nga xam ne dana ko permettre mu asseoir la profondeur de ses convictions sur le terrain législatif? Tribune yéene kaay ne fu mu ci manti dem, l'essentiel mooy askan wi jox nañu leen li ñu bëgg, waaye nañu liggéey nag, tuuti wax job lu bari. Lii rek la askan wi nag di xaar si ñoom ci Tribune yéene kaay. Kon mu ngoog di tëj yéene kaay, jaa ngeen jëf.